الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dotti xéewalam ak yërmandeem ci yonent bi salaa sallam ak ay saxaabaam ak xeetam wi yépp. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ni moo yor cant te moo ko yeyoo, ñu ngi koy sant ngën di cant ginnaaw mim ñu booree ci ñooñu jullit ñi, ñu ci góorgóor di ñaan Yàlla, Yàlla dundal ñu ci lislaam, bu ñuy faatu faatu ci, bu ñuy dekki bokk ci ñuy dekki ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Ngi doon waxtaane ñetti kër yi, yegg ci kërub ñetteel bi muy xayaatu daarul axira. Dundub àllaaxira mooy dund gu mot ga, mooy dund goo xamante ni ruux ak yaram ñoo fa yem képp. La yaram wa am kàttanam moom la ruux bi am kàttanam. Wutoog dund àdduna nga xam ni yaram moo jiitu ruux topp ci. Dund barzaq nag ruux moo jiitu yaram topp ci. Waaye bu ñu demee ca këru dëgg ga, sunu borom tuddee ko daaru xaraar, muy këru saxukaay ba nga xam ni nit dootu fa dee, dund gu wéyale la. Kooku mooy daarul aaxira, mooy kër gu mujj ga te mooy kër dëgg-dëgg. Moo tax mag mu baax ma waxoon ni fii du kër, fii dañ fii kër kër yi, waaye kër dëgg àllaaxira la nekk. Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ca la mu tàmbaloon ab làmminam, saxaaba yi di ko nekk, da doon wax ni laa isha illa al isha al axira, dund amul lu dul dund bu àllaaxira, ndax mooy dund gu dul jeex. Bu neexee neex na, bu nekkee safaanu neexit mel na noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ci bu neex ba te yombalal ñu ko te jàppandal ñu ba sunu dekkee rek bokk ci ñuy xéewlu lu yomb Yàlla la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kër googu lu tax mu jara waxtaane, kër la goo xam ni àdduna gii day wore, te li jëkk lim lay wor mooy lam lay yàqalee kër gële, te moom mënulaa may la nekk ca kër gële. Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam xamle na ni foofa lay tax nit ka baaxle fa mooy mu fexe ba xam ni àdduna bi àddunay xumbaay la rek, ëppalante alal, ëppalante njaboot, ëppalante ay doom, di puukarante rek la, waaye du kër goo xamante ni des na fi sax. Koo fi gisoon fii ak 20 at ci ginnaaw dañ la naan moo moomoon lii, moomatu ko, moo fi taxawoon taxawaay wii, taxawaay woowu nekkatu fa, moo fi mënoon lii, tale na mënatu ko. Kon nga gis ni àdduna moom ku ko jàpp rek jàpp nga loo xam ni jaru ko. Kon soo ko warul moom mu war la. Ni nga koy waree mooy da nga koy wan ni yow mii du kër gi may wër, kër gi may wër mooy gu àllaaxira ga, ndax sunu borom nee na wal aaxiratu xayrun wa abqa. Àllaaxira moo gën fuuf te moo gën a yàgg, ndax àdduna lu mu gudd gudd ñu ne diw am na 100 at, ñu ne ay ak a gudd fan. Àllaaxira nag Yàlla nee na du jeex, du jeex mukk, dund daayim lay doon. Kon sunu borom subhaanahu wa taala di ñu xamal ci téere bu tedd bi ne àdduna bi ni mu koy misaalee dafa mel ni ak nawet goo xam ne dafa wàcceeg ndoxam, gàncax gi daal di sax, tool yëpp na tax. Mu ne boo fa jaaraatee 2 weer ci ginnaaw gi rek nga fekk ñax moomu yëpp nekk mboom, nekk lu wow koŋ, mel ni tool yi masta nekkoon verdure boobu nga gisoon keroog, mel ni tool yi masta verte. Mu ne àdduna noonu lay mel, da ngay jékki jaar fi rek Tey ji buñ la wonoon ña sancoon dëkk bii ñu nekk, nga xam ne am na 50 at ak nangam, ñoom ñëpp ña ngi ca bàmmeele wala ñi ci ëpp. Boo demoon da nga naan ñii est-ce que mas nañoo dund ci kaw suuf? Yax ya fanax na, bàmmeel ya ràpp na, bàyyi nañ fi ñeneen a ñeneen ñu toog seeni kër, mel ni ñoom mosuñoo exister ci kaw suuf. Kon aduna ku ko jàppeewul noonu yaa ngi nax sa bopp. Sunu borom nee na dana am ñu dikk ëllëg këru àllaaxira googu, dañuy wax ni yaquulu yaa laytani qaddamtu li xayaati, ay waay aka neexoon sama dund gi ma waajaloon ko ba su ma yeggee fii loola jëriñ ma. Aka neexoon sama dund gi ma préparé woon ci loo xam ni dama koy transféré foofu, su ma ñëwee fekk ko fi. Moo tax àllaaxira niroowul ak àdduna. Àllaaxira li mu nangu mooy da ngay yóbbante say jëf yu baax, boo demee fekk ko fa. Nangul bagage booy àndal, nangul bagage buñ lay yóbbante. Li mu nangu rek mooy loo liggéey jiital ko. Sunu borom nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa azama ajra. Doo leen jiital dara ci jëf yu baax lu dul ne di ngeen ko fekk foofa, mu doon lu bari, mu doon lu Yàlla yaxanal sakkanal ko. Yàlla nee na mu fay leen ko, mu doon seen kër, mu doon seen payu aljanna. Sunu borom ne foofa la fay dox mooy fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun. Ku ko góorgóorlu ba say jëf yu baax diis gann, buñ ko tegee ci balance yiw bi mu gën a diis say bàkkaar, sunu borom nee na kooku mooy ki nar a texe, mooy ki tuuf. Waaye man xaffat mawazinuhu, suñu xasee ba say jëf yu tuyaaba nekk yu woyof waaye bàkkaar yi gën ko diis, sunu borom ne fa ulaika alladina xasiru anfusahum, ñooñu ñooy ñi perte seen bopp, perte seen njaboot, te fas yéene dem ca këru mbugal ga. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Feneen fi mu ne fa ummuhu haawiya, kooku la koy tàwwu mooy safaras haawiya, moo koy tàwwu, moo koy dugal ci biir mbugal googu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sunu borom nee na ñooñu nga xam ni seeni yiw bariwul, perte nañ seen bopp, fii jahannama xaaliduun, dañuy beel ci biir safara. Yàlla ne talfaxu wujuhahumu naar wa hum fiha kaalixuun, seen xarkanam yaa ngay nërmeelu ci suuf, ñu nekk ay way perte ci sababu seeni bàkkaar bari lool, seen tuyaaba tollul nen. Kon àllaaxira mel na ni soññe ci liggéeyu jumaa ji jot na, lu waay am rek jottali ko. Ñoom Bilaal ñu ngi ci liggéey bi di woote waat dimanche bi ñu jëm incha allah. Dañu fay seen incha allah wëyal pavé yi di teg rek, lu ci jàppandi rek ñu teg ko, ànd ak liggéey bi ne dafa laaj mbooloo, ñu ci woo ñëpp ak képp ku ci am loo ciy def rek nga yóbbanteeg mu ñëw, ndax liggéeyu doole la, liggéeyu alal la. Lu ci waay def rek Yàlla na la Yàlla fay ngeen di pay. Àdduna dafa wuteeg àllaaxira. Boo gam-gamlee ñaari kër yi, dangay gis ni ñaari kër yi wuute nañu lool, ndax li àdduna nangu àllaaxira nanguwu ko. Àdduna dafa nangu nit ñi dañoo mbokkoo, askan wi dafay jokkaloo, ndey dafa am ñeewante ci doomam, baay dafa am yërmande ci doomam, waaye àllaaxira nanguwul loolu. Zeynul Abidin dafay jooy, ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne dama dégg sama ci li wàcc sama maam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu dekkalee jaam yi ëllëg mbokk du fa am, te kon man kenn duma laaj may mën a wax lu ma bokk ba ñu may askanale ci nekk sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax Yàlla dafa wax ni fa iza nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Mu ne bu ñu walee bufta bi ëllëg askan dootul amati.
Kenn dootul laajante kenn naan la yaay diw wala doomu diw wala da nga mbokkoog diw wala da nga dëkkoon ak diw. Fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Ñu ne règle bi lan la? Mu ne fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Koo xam ne fexe nga ba say tuyaaba bari, ñoŋ yàqoo ko ba yegg àllaaxira, Yàlla nee na texe nga, tuufu nga. Loolu moo fay règle bi, loolu fay dox, moo ne boobu moo fay daw. Waaye maay doomu diw, maay taalibe yi diw, maay mbokki diw, maay protéger diw, amu fa. Ku la wax loolu rek wala nga jàpp loolu, yaa ngi nax sa bopp. La ngay dimbalee ñu baax ñi jaaroon fi di jàngale lu baax mooy jaar seen tànk di def lu baax, moytu lu bon. Waaye nekk ci lu bon lu ne, soo paree naan man yaakaar naa sëriñ diw, déedéet. Amul benn sëriñ bu jàngale ne defal lu la neex, nekkal ci lu la neex, soo deewee ma dugal aljanna, mukk amul. Yaa koy wax rek ak yaa koy foog. Aljanna Yàlla bi kenn mënu fa dugal kenn lu dul ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi Yàlla bi sax mënu ci dara lu dul Yàllaa ko jox ndigal. Su ne laa yasfau indahu illa bi izni. Kenn du fa ràmm lu dul ku Yàlla wax ni jógal ràmmul ma diw. Ñaar yëpp Yàllaa koy joxe. Yàlla wax diw jógal ràmmul ma diw. Moom yonent ba wala ku baax ka teraanga rek la ci am. Du mooy jóg ràmm ku ko neex, déedéet. Kenn amu fa quota. Kenn gañewul marché bi ba lu la neex def, déedéet. Yàlla moo fay buur keroog. Lu mu wax rek mooy am, lu mu bëgg loolu lay def, te loolay amit. Kon àllaaxira wute na ak àdduna. Àdduna tey bu doom yaram tàngee, yaay du yendal, du fanaan la, du añ, du reer, du am xol bu neex. Waaye àllaaxira sunu borom nee na yawma yafirru l mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yuxni. Sunu borom nee na mbokk day daw mbokkam, doom di daw ndeyam comme ni ndey di dawee doomam, baay di daw doom, doom di daw baay. Ñu ne waaw, lu tax? Yàlla ne ku nekk da nga am lu la doy keroog. Yuxniihi, ku ne da nga am lu la doy. Kon kiy dimbali sa bopp di dimbali say mbokk mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim, nekk ci, ndax nekk ci lu baax dana sabab Yàlla yërëm ci saw ñoñ, waaye dana Yàlla dana ci yërëmee it sa askan wi nga xamante ni moom nga bokk, moo xam askan wu kawe wi la, moo xam askan wi la féete suuf la. Ndax mbaax dafay rogalaat. Sunu borom dana yërëm aw nit ndax seen kenn ku nekkoon ci ñoom nekk ku baax. Sunu borom nee na walladina amanu tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasabat rahin. Sunu borom ne ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax danaa yeggale ñenn ci seeni doom wala seeni wayjur si daraja ñi gën a kawe si ñoom. Doom dana baax yegg ci mbaax, Yàlla yéegale baayam ci darajay doom ja ndax mbaax gi nekk ca doom ja. Baay dana baax lool nekk ci yoonu siraatal mustaqim am daraja ju kawe, Yàlla yéege doom ba mu tolloog moom. Loolu mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala foofa ca àllaaxira. Waaye amma baay am kattan naan kii sama doom la, yonent Yàlla Nuux ba mu ko waxee Yàlla daf ko ne laysa min ahlika innahu amalun gayru saalih. Sa doom du sa doom ndax jaarul yoon wi nga jaar. Sunu borom bi muy misaal ñiy dem safara dafa ne daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut. Soo leen bëggee ma misaala leen alquran bu leer nañ ci ni nekk soxna yi ku baax te baaxoo doo tabbi aljanna mukk, safara nga jëm. Yàlla ne misaalu ñaari yonente ngi nii seeni soxna. Xanaa loo jege jege sëriñ bi soxnaam gën la kaa jege, loo jege jege waliyu bi xanaa soxnaam gën la koo jege. Waaye comme baaxuñu, Yàlla nee na ñaari yonent yi lu ñuy baax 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 seeni soxna yi baaxuñu, ma misaala leen, jëlal imraata nuuxin wa imraata luut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma fa lam yuxniya anhuma min Allahi shay'an wa xiila adxula naara ma addaaxilin. Yàlla ne misaal baa ngoog, misaal baa ngoog. Kon nekk ci suufu ku baax te jéemoo lu baax li muy def, su boobaa mbaax nga du la jëriñ dara, du la jëriñ dara. Nekkal doom, nekkal sët, nekkal soxna, nekkal jege ñaaleem, waaye jaaroo ci yoon wi Yàlla nee na bokkoo ci.
Kon li ñu tiitaroo mag ñu baax ñi mooy nekk ca la ñu nekkoon, di def lañ doon def ci lu baax, te fas yéene ko bañ a wàcc mukk, ba suñ leen fekkee duñu rus mukk, duñu am benn gàcce. Suñu borom yërëm ñu te nangu leen seen jëf yu baax yooyu nga xam ni jiital nañ ko ci jamono ju jafe lool. Kon àllaaxira la mu nangu, àdduna nanguwul loolu. Àllaaxira bokk na ca la mu nangu mooy ëllëg yawmal qiyaam la fay nekk monnaie courante mooy jëf ju baax. Alal du fa jëriñ, ay doom du fa jëriñ. Lu fay jëriñ mooy ku indi xol boo xam ni am na ngëm Yàlla, indaalewul xol bu am bokkaale Yàlla, indaalewul kéefar, indaalewul nifaaq. Moo tax sunu borom ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Alal du fa jëriñ dara, waaye ay doom du fa jëriñ dara, lu dul koo xam ne dikk na indi li nga xamante ni mooy xol bu mucc ci bàkkaar, mucc ci bokkaale, mucc ci lépp loo xamante ni ayib yi Yàlla tere la. Bokk na ci àllaaxira ñi nga xam ni ñoo gënale àdduna ci seen àllaaxira ak ñi gënale àllaaxira ci seen àdduna, ñaar ñooñu bokkuñu. Ñaar ñooñu dañu wuute gis-gis, dañu wuute nekkin. Bokk na ci màndarga yi ñi nga xam ni ñooy ñi jiital àllaaxira ci kaw àdduna, ñooñu foo leen fekk dañuy jëf jëful àllaaxira, jëf ju baax, jëfu àllaaxira la ñuy jëf. Sunu borom nee na jëfu àllaaxira nii lay mel: man araada al axira wa saa laha sa'yaha fa huwa muminun fa ulaika kaana sa'yuhu kaana mashkura. Sunu borom nee na ki nga xam ni dafa bëgg am àllaaxira bu baax te koy jëfal jëfam, di jëfal àllaaxira jëfam, mu ne kooku fekk na gëm na Yàlla. Sunu borom nee na kooku su ñëwee dana fekk jëfam mu nekk jëf ju ñu sant, jëf joo xam ne da koy tàbbil aljanna, tàbbal ko ci texe borom bi subhanahu wa taala. Jëfu àllaaxira ñi nga xamante ni ñoom gënal nañu ko, da ngay fekk ni dañuy xër lool ci di def lépp lu Yàlla digle, waaye di bàyyi lu Yàlla tere. Da ngay fekk ni ñoom dañuy sant xéewalu Yàlla yi, waaye duñu ko xarab. Da ngay fekk ni ñoom seen yitte yépp mooy duñu sàggane dara loo xam ne da leen di jegeel borom bi subhanahu wa taala. Ñooñu mooy ñi nga xam ni ñooy ñi am màndarga gi waajal ëllëg te gën a leen àllaaxira ci àdduna. Ñeneen ñi nag mooy ñi nga xam ni dañu tayal ci julli yi, dañuy tayal, day diis lool, tudd Yàlla day diis seen làmmiñ, waaye day diis ci seen yi cër. Dem ca làmb ja wala dem ca terrain football ba moo koy gën a yomb dem ca bërëbu julleekaay ba, muy jàq ja wala jumaa ja. Ñooña danga leen di fekk du ñu mat mukk ci soo dénkanteeg ñoom kóllëre duñ ko matal. Dañuy nekk ñoo xam ni wax lu dul dëgg da leen di daal di yomb ci ay wax, waaye dañuy war, dañuy wuruj, waaye duñu teral mukk seeni waajur, duñ leen wekk, duñu baax ci seen waajur, waaye duñu jokk it seeni mbokk. Loolu màndarga la guy wane ni ñooña du màndarga yi ñi jëm di waajal àllaaxira. Mbokk jullit yi, ñu xam ni àllaaxira ki fa jëm mooy ki gënale àllaaxira ci kaw àdduna, ndax jëfu àllaaxira sunu borom tabaaraka wa taala nee na dara du ci sànk. Mu ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Sunu borom nee na képp koo xam ni yaa ngi jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, waaye bi nga koy jëf yow gëm nga Yàlla, sunu borom nee na dinaa la dundal dund goo xamante ni gu teey lay doon fii ci àdduna, waaye boo ñëwee àllaaxira it danaa la fay pay goo xam ni day gën a rafet li nga doon def. Boo doon def lu rafet, Yàlla lu gën a rafet lay fay.
Ci sababu gëm Yàlla ak jëf ju baax ji nga doon jëf. Sunu borom ne man kaana yuridu xarsal axira nazid lahu fi xarsi. Képp koo xam ne bëgg na meññeetu àllaaxira, Yàlla nee na ma dolli la ab meññeet, récolte bu ëpp solo boo xamante ni yow semé woon nga ko, yow mi gënale àllaaxira ci kaw àdduna. Sunu borom tabaraka wa taala ne man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa annar. Sunu borom nee na ñi nga xam ne Allah àdduna rek lañ bëgg, waaye àllaaxira waxuñu ci dara, waajaluñ ko sax. Jaral na leen ñu def ay sacrifice humain ngir teraangay àdduna, jaral na leen ñuy def ay bàkkaar yu mag ngir poñetu àdduna, jaral na leen ñuy faat farata yu ëpp solo ngir mbiru àdduna. Sunu borom nee na ñooñu seen jëf yépp ci àdduna lañ leen koy jox, dañ leen di fay ci àdduna, waaye àllaaxira moom amuñu fa dara lu dul safara. Safara rek moo leen fay xaar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk jullit yi, nanu bàyyi xel xam ni kër ga ñu jëm te booba lañ tax Yàlla bindal binduñu, mooy ñu xam ne mooy kër gu mujj ga. Foofu la réussite am. Ku ca xas ba réussir, réussir nga faw, waaye ku ca xas ba échec, échec nga faw. Yàlla na Yàlla yombal réussite bi, Yàlla na jàppandal ñu ko. Dinañ ñëwaat beneen yoon ci yeneeni jotaay yoo xamante ni xew-xew àllaaxira yi bu ci nekk lu ci jàppandi rek ñu waxtaane ko. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq. Xanaa rek ci yëgle xew-xew jamono di sunu imam ratib, Yàlla daf ko nattu, nattu mbooloo mi yépp. Way juróom bu jigéen dafa génn àdduna ci bésu àllarba bii ñu génn, guddi àllarba bi ci la génn yaayam, way juróom moom imam Diallo moo génn àdduna. Bu ko defee ñi ngi sàkku ci mbooloo mi yépp ñu ñaanal way juróom boobu, Yàlla xare ko aljanna, Yàlla defal ko foofu nekk noflaayam, Yàlla dëkkale ko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sàkku ñëpp ñaanal ko Yàlla. Moom imaam dafa dem dëkk ba Fuuta. Bu ko defee ñu bañ a bàyyi xel ci nii tamit yoreel nañ ko am njaal, ku ci mën a dugal sa alal nga def ko. Boo ko joxee ñoom Bilal, ñu boole ko ci li nga xam ne commencé nañ ko ci julli juróom yi. Xanaa rek profité ci occasion bi waxaale leen ko yéen ñiy ñëw ci àjjuma ji, ku ci am lu muy joxe rek bu ko joxee ñoom Bilal danañ ko boole ci njaal bi. Di leen jaale yéen bu baax, yéen di leen jaale yéen ñëpp, di ñaan Yàlla defal ko.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم